Hi guys, this is your brother Gumba Jaw from Apprendre des Langues en Wolof, and welcome back to my channel. First of all, I apologize deeply because it has been a long time that I have not uploaded any videos. I'm so sorry for that. So today we are going to talk about several ways to say I am hungry. Okay, so I think that this lesson will help you to widen your vocabularies and knowledge. So if you don't subscribe, I mean, try to do that, yeah, if that is not the case. Salut les gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm baax a baax. Dal leen a jàmm ci seen njàngu anglais ak seen mbokk Gumba Jaw de Apprendre des langues en wolof. First of all, tout d'abord, ñoo ngi jéggulu nag ci géej tàbb bi gëj nañ fi, mais bon, xam ngeen rek jot moo yombul di ko tub baax a baax. Bu ñu sañoon chaque fois, chaque jour ñoo ngi ci ànd ak yéen, mais bon, sometimes we are a little bit busy, yeah, because of work, because of, I mean, life. So tey incha Allah dañ leen andil rek ay yoon yoo xamante ni boo ci bëggee wax dama xiif ci anglais, naka koy waxee. Ma xam ngeen ne I am hungry, I am hungry moom mooy dama xiif comme ni nga xamee, mais am na yeneen yoo xam, yeneen yoon yoo xam ne si mën nga ci wax maanaam loolu noonu mu joxe la même maanaa bi. Donc loolu boo ko mënee dina la dimbalee, dina suuxat maanaam say baat, sa xam-xam ci wàllum anglais. Ok, dina indi tey lu tolloog ci juróom-ñaar wala juróom-ñett, something like that. So the first one we have is, bi njëkk mooy I am really hungry. I am really hungry. What are you making, Mom? Comme nga fekk sa yaay mi togg, ngeen ko yaay waaye damaa xiif loolu, lan ngay defar ma nga la ngay préparé? I am really hungry. I am really hungry mooy damaa xiif lool. What are you making, Mom? What are you making, Mom? Yaay, lan ngay préparé wala lan ngay togg? Ok, the next one we have is I am starving. I am starving. I am starving. Starving ba tey dama xiif loolu lay firi. Ok, dama xiif comme ni nga xam ne olof yi am na boo bëggee dama wax dama xiif, xam nga gaa am nañ langage yoo xam ne si moom lañ utiliser des fois. Ok, I am starving. I am starving mooy dama xiif lool, starving. Ok, bi topp mooy I am famished. I am famished. Famished, ok, famished. Ok, ed la mais day mel ne teemoo fa nekk. Ok, on dit pas, kenn duñ ko liiree famished. Ok, on dit famished. Ok, I am famished ba tey bokkoon na ci yoon yoo xam ne si mën nga cee wax dama xiif ci anglais. I am famished. I am famished. Ok, bi ci topp mooy I could eat a horse. I could eat a horse. Ok, mooy comme wolof rek nga ne ma dama xiif de, wala ñu ne la yow mën ngaa lekku ñey wala quelque chose comme ça. Ok, bu dee anglais ñi ngi koy wax mooy I could eat a horse, mooy mën na maa lekk aw fas. Ok, nga xamee ne kon maanaam culture ñoo bokkul, ku nekk culture bu nekk ak ni ñuy waxee daal. Ok, ñoom dañuy wax moom I could eat a horse mooy mën na maa lekk sax aw fas, maanaam dama xiif daal. Horse moom mooy fas. Ok, I could eat a horse. Ok, the next one we have mooy my stomach is rumbling. My stomach is rumbling mooy sama biir bi moo ngi yuuxu. Comme boo xiifee ba des fois da boo xiifee sa biir da yuuxu. Ok, rumbling moom mooy biir bu yuuxu. My stomach mooy sama biir, is rumbling. Ok, my stomach is rumbling. My stomach is rumbling mooy sama biir bi moo ngi yuuxu. Ok, bi ci topp mooy my tummy is talking to me. My tummy is talking to me mooy sama biir bi moo ngi wax ak man. Ba tey mooy damaa xiif rek ci anglais. Ok, my tummy, tummy ak stomach ay synonyme lañ, maanaam ñoo bokk lem mel ni ñu firi.
Ok, my tummy is talking to me. Sama biir bi maa ngi wax ak man, maanaam di wax na dala xiif daal, di jooy gi demee noonu quoi. Ok, my tummy is talking to me. My tummy is talking to me. Ok, bi topp mooy I need food. I need food mooy dama soxla lool. Ok, need boo ko waxee mooy li ngay mbir mi ngay wax mooy danga ko aajow loo xam ne mënut a ñàkk sa dund. Ok, I need bokkul ak I want. Ok, I need food. Ok, dama aajowoo maanaam lekk, dama aajowoo lekk daal maanaam. I need food. I need food. Ok, bu ci mujj mooy I am peckish. I am peckish. Peckish nag moom moo gën a oyof daanaka, xiifoo lool sax. Donc man bu amee tuuti rek, boo loo xewloo tuuti rek, mën nga demal si demal quoi. Mais bokkul I am really hungry wala I am starving. Donc peckish moom xiif xiif bu ndaw quoi, xiif bu yamamaay daal. Ok, I am peckish. I am peckish. Ok, I am peckish. Ok gars yi, xam naa ko la moo doon leçon bi tey. Di leen wax rek ngeen continuer di abonné seen chaîne bi di Apprendre les langues en wolof. Loolu dinañu dimbale pour ñu mën a continuer, dinañu motiver. Okay guys, that's all from me today. Thank you all for listening or for watching. God bless you and see you next time. Till then, take care.